الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wéy di jàngalente nawaqidul islam. Tey incha Allah mooy dars bu ñuy mujj jàngalente ci téere bi, mooy xaatimatul kitaab. Cheikh bi ne: ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف إلا المكره، وكلها من أعظم ما يكون خطرا ومن أكثر ما يكون وقوعا، فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. نعوذ بالله من موجبات غضبه وأليم عقابه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cheikh bi nee na nawaqid ashara yi nga xam ne tudd na ko ci téeréem bi, ne dafay nekk yi nga xam ne dafay toj ngëmu nit ki, génnee ko ci diine islaam. Yooyu yëpp mu wax nag, kenn du ci tàqatle koo xam ne ba mu koy def dafa doon caaxaan, maanaam dëgguwul ci wax ji, maanaam danaan man dama doon kaf rek, wala jaad. Niki noonu tamit, rawatina koo xam ne moom moo ko def ba noppi ci tayeefam, ci tànneefam, nekkul koo xam ne da doon caaxaan, waaye moo ko tey def ko ci tànneefam la. Wal xaayif, niki noonu tamit koo xamante ne dafa ragal ba tàbbi ci yooyu, moom ak kuy caaxaan ak ku nekk ci dëggam ñooyam, ba mu des koo xamante ne mukrah, ba mu des koo xam ne dañ koo forcer ci yooyu. Kon cheikh bi fii utalul ngànt koo xam ne dafa doon caaxaan, utalul ngànt koo xam ne dafa ragal. Dina ñëw nag leeral ne ragal googu, allahuma mu nekk ragal goo xam ne egg na ci maanaam forcé ko, waaye tànk mu ngi ragal te ragal googu eggul ci forcé ko, du dugg ci li nga xam ne dañ koy utal uzur, dañ koy utal ngànt. Kon nag kuy caaxaan ba tàbbi ci yooyu, moom ak ku nekk ci maanaam dëggam ñooyam. Kon bu fekkente ne utaluñu ngànt kuy caaxaan, kon ku nekk ci dëggam min baabi awla. Wal xaayif, ak koo xam dafa ragal, dina ñëw ci ay leeral, moo xam alalam la ragal wala boppam, wal illa al mukrah, ba mu des koo xam ne dañ koo forcé ci mu tàbbi ci maanaam yii ñuy wax, mooy fukk yi nga xamante ne maanaam dafay génne ci diin islam. Wa kulluha min a'zami ma yakunu xataran. Yii yépp nag dafa nekk ci mbir yi nga xamante ne yu gën a rëy, yu gën a dangereux, yu gën a nekk loo xam ne nit ki waroon na koo tiit ci boppam, ndax dafa nekk yoo xamante ne yu gën a rëy ci yoo xam ne yu gën a garaaw yoo xam ne maanaam ay nit ñoo ngi ci tàbbi. Wa min akthari ma yakunu wuquan, Dafa ëpp, dafa nekk ci lu bari yoo xam ne ñii dañ ciy tàbbi, ñii dañuy tàbb ci yii naan dama doon caaxaan rek, wala dama ragaloon, wala yu mel noonu, te dafa bari ci ñii liñ ciy tàbbi. Mu ne nag fa yambagi lil muslim, dafa jaadu, dafa war ci bépp jullit, an yaxdaraha, mu daat koy moytandiku, wa yaxaafa minha, mu daat koy ragal, ala nafsihi, ci boppam. Mooy moom ci boppam jullit mu ragal tàbbi ci li nga xamante ne mbir yi nga xam ne dafay génnee ci nit ci diine islaam. Ginnaaw si loolu mu ne ñu ngi muslu ci Yàlla mu fegal ñu ci lépp loo xam ne dafay waral Yàlla daal di mer ak tamit ay mbugalam yu tar. Mu daal di tëjee waxam bi mu ne wa sallallahu ala xayri xalqihi, maanaam mu daal di tëjee waxam ci julli ci ki nga xamante ne mooy gën di mbindeef, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi ak al al. Suñ ko waxee mooy borom xam-xam yi nee nañu mooy képp ku gëm risalata nabi sallallahu alayhi wa sallam day daal di dugg foofu noonu. Alu nabi hum al atbaau millatahu min al aajimi wassudaani wal arabi, law lam yakun aluhu illa qarabatahu la salla al musalli ala taagi abi lahabin. Am na ñu ne aal suñ ko waxee mooy kullu man kaana min qarabati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qad amana bihi, képp koo xam dafa bokk ci, dafa jege yonent Yàlla bi ci deret, ku mel ni Ali Ali wala Ali Uqayl wala ñu mel noonu, Ali Jaafar, ñu bokk ci famille yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokkam yu ko jege ba noppi gëm ko, ñu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne tey duñu jël sarax, mooy dañoo bokk ci ahlul bayt, duñ jël sarax, duñ jël sarax. Ci kaw dañ leen di jox xumus, dañ leen di jox xumus ci alganima, dégg nga. Kon bu nekkente ne borom xam-xam yi nee nañ bu fekkente ne loolu joxatuñ leen ko, dagan na ñu jël li nga xamante ne mooy sarax léegi, ndax màng gi ñoom am na leneen luñ ci am, am na leneen lu leen islaam jagleel ci alal jullit ñi. Loolu bu ñu fekkente ne dem nañu ba joxatuñ leen ko, kon nag bu boobaa dina dagan ñu daal di jël sarax, comme ni ko yenn ci borom xam-xam yi wax. Wa sahbihi, ni ki noonu mu daal di julli ci yenente bi, ci saxaaba yi. Saxaaba nag mooy koo xam ne, saxaabi mooy koo xam ne man laqiya nabi sa sallam muminan bihi wa maata ala islam, mooy képp ko dajeek yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko te dee ci di islam, te dee ci diine l'islam. Kon wax ju wax ni man laqiyahu moo gën a ëmb man raahu, ndax nit mën na ko gis, mën a dajeek moom te di ko gis, comme ni Abdullah ibn Maktum ak ñeneen ñoo xam dañoo silma xawoon ci jamono yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo waxee man laqiyahu, ku dajeek moom ëmb ne ku ko gis ak ku ko gisul. Muminin bihi, mu daat koy gëm, wa maata ala al islam, mu dee ci diine islam, walaw taxallala minhu ridda ala al asax, kama qaala xaafis ibnu Xajar, donte la sax mus naa murtad ñëwaat, maa deema dee na ci diine islam, kooku dañ koy boole ci li nga xamante ne maanaam moom mooy saxaaba yi. Kon loolu mooy lu cheikh bi mujjee wax ci téereem. Ñu dugg nag ci faram-fàccee. Borom xam-xam dañuy wax ni ذكر المصنف رحمه الله في خاتمة هذا الكتاب أن هذه النواقض لا فرق فيها بين الهازل والجاد والخائف إلا المكره، بدليل قوله تعالى: من كفر بالله بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من صرح بالكفر صدرا، من صرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. Borom xam-xam dañuy wax ni cheikh bi de tëjee na téereem bi di leeral ne 10 mbir yu mu tudd ne dafay génne nit ki di diineel islam ku ci tàbbe. Ànd ak loolu yëpp waxoon nañ ni dafa am ay dawaabit takfir ak shurutu takfir ak mawaani takfir. Nekkul ni képp ku tàbbi ci mbir yooyu rek il faut que shurut yi daal di daje ci moom, mawaani yi daal di dàqoo ba ñuy mën a addu ci kéeféeram ak ñàkk nekk kéeféeram. Te waxoon nañ tamit ñooñu ñan ñoo ci war a addu. Waaye yooyu mu tudd mu ne kenn du ci tàqatle nag koo xam ne dafa doon caaxaan rek, dama naan ah man lii dama ko doon wax di caaxaan rek, déedéet. Wal jaad, rawatina koo xam ne nag moom caaxaanul, lu muy wax dafa dëgg ci moom, sincère ci moom, nekkul ni da doon caaxaan, loolu la gëm, ci tayeef boppam la ko wax wala la ko def. Wal xaayif, ni ki noonu tamit koo xam ne dañ koo xoqatal rek mu daal di weddi dina tàbbi ci nawaqit yooyu, kooku tamit amul ngànt. Ba mu des nag koo xam ne Tiital guñ ko tiital ak xoqatal guñ ko xoqatal egg na nag ci maanaam ci forcé ko. Mu ne illa al mukrah, ba mu des koo xam ne dañ koo forcé, ba mu des koo xam dañ koo forcé. Mu tegtaloo ci waxu borom bi subhanahu wa taala: man kafara billahi baada imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sababu nuzulu aaya bi nii mooy Ammar Ibnu Yaasir, yéeféer yi dañoo rey yaayam, mooy Ummu, mooy Sumayya, te ku ko rey mooy Abu Jahl. Ñu daal di rey baayam Yaasir, te mu ngi gis ñu ngi rey ñaari waajur, munu ci dara, parce que boobu ci njorteel islam bi la, jullit ñi nekk ci ñoo xam ne dañoo tumuranke, comme ne yonent Yàlla bi waxoon: bada al islam garib wa sayaudu garib kama badaa fa tuuba lil ghuraba. Jazakumullah xeyran. Islam dafa tàmbale tumuranke te dina delluwaat tumuranke, waaye texe ñeel na ñu tumuranke ànd ak diine. Ñu ne ko: manil ghuraba ya rasulallah? Mu ne: unaasun qaliluuna salihun, ay nit yu baax nañu néew, bayna naas, nekk ci ay nit yoo xam ne kathiruuna, dañoo bari suu waaye daal di bon. Man yatihim aksar mimman yutiihum, man yatihim akthar mimman yutiihum, ñu leen di mooy ñoo ëpp fuuf ñu leen di topp. Ci yeneen waaye mu ne: hum alladina yuslixuuna ma afsada annaas min baadi min sunnati, mooy ñi nga xam ne ñoo yewenal la yàqoon sama ginnaaw ci sama sunna. Ñooñu mooy ñi nga xam ne moom mooy alxuraba. Dinañ tuddee alxuraba, ahlu sunna, taifatun mansura, firqatun naajiya, salafiyun, yooyu yëpp seen tur yi la, ahlu sunna wal jamaa, ahlul athar. Kon islam ba muy tàmbalee dafa tumuranke woon. Ku nekk jullit di nëbb sa pas-pas, ñi di la lottal, di la dal sa kaw, te amoo kenn ku la défendre, wala ñu la défendre ci boppam amuñu doole buñ la défendre. Ni ki noonu ci jamono jooju nañ toll, mbokk yi. Dañoo dem ba bidaa moo noot sunna, ba ñi jàpp ni sax sunna bi ngeen di wax diine bu bees la. Dañoo dem ba bokkaale Yàlla moo tasaaroo, ba kuy wax sunna da ngay tumuranke ci li ngay, kuy wax tawxiid da ngay tumuranke, ba boo koy wax ay nit sax dañuy yaakaar ne ay duma wala ci fekk boo bàyyi li ngay wax nii. Kon loolu dafay wane ni tumuranke bi nga xamante ne islam tumuranke na ko, ñu nekk ci jamonoy tumuranke. Waaye yonent Yàlla be mu ne: fa tuuba lil ghuraba, texe ñeel na ñu tumuranke ànd ak diine. Tuuba ab ker la gu nekk ci biir ajjana boo xam ne waruwaay boo musa war, waruwaay boo mën a war ak nu mu gaaw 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 gaaw, di nga daw ci suufu ker googu lu tolloog ay ati at te doo génn ci li nga xamante ne mooy ker googu. Mooy texe ñeel na ñooñu nga xamante ne ñoo tumuraanke ànd ak diine. Ñu daal dina xoqal Ammaar nag, daat koy xoqatal ne ko nag: boo saagawul islaam, saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ la rey comme ni ñu rey say ñaari waajur. Ñu xoqatal ko, forcé ko ci loolu ba bëgg koo rey. Mu daal di nangul lu ñi ñuy wax, luñ ko forcé ne ko wax, te loolu ku ko wax génn islaam, ndax ku saaga islaam génn nga islaam, ku saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn nga islaam, ku saaga alquran, saaga diine, génn nga islaam. Waaye nag dañ koo forcé ci loolu, te wóoroon na ko ne su ko waxul woon wala loolu ñu ko ne da nga koy wax wala ñu rey la, kufru la. Waaye wóor na ko ne bu ko waxul woon dinañ ko rey, mu daat koy wax. Ñu daat koy bàyyi, mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xibaare ko lu ko yéeféer yi xoqatal ba rey ñaari waajuram, te waxloo nañ ko loo xam ne nag ëpp na loolu. Ku ko wax da ngay génne ci diine islam, mooy saaga yonent bi, saaga lislaam. Yonent bi ne ko: ba ngay wax loolu, mbir mi fan la la toll? Mu ne: dama ko wax sama xol mu ngi dëgër këkk nag ci imaan. Dama ko wax mu yem sama làmmiñ, waaye sama pas-pas bi gëwuma loolu, maa ngi sama xol bi ngi dëgër këkk ci imaan. Yàlla daal di wàccee aaya bi, daal di dëggal Ammaar: man kafara billahi baada imaanihi, koo xamante ne dafa weddi Yàlla ginnaaw ba mu gëmee, illa man ukriha, ba mu des koo xam ne dañ koo forcé ci wax loo xam ne kéeféer la, wala jëf loo xam ne jëfu kéeféer la, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, te xolam bi mu ngi dëgër këkk nag ci gëm Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi ne mu ne: walakin man saraxa bil kufri sadra, ay man nataqa bil kufri wa qalbuhu mutma'innun bihi. Waaye nag koo xamante ne nag dafa wax waxu kéeféer ca jamono jum koy wax dafa gëm loolu, xolam dëgër këkk ci wax yooyu, waxu kéeféer yooyu, kooku nag ak ku mel ni kooku, fa alayhim gadabun min Allahi, Yàlla de mere na leen. Aaya bi dafay teg ne Yàlla dafay mer, dafa bokk min sifaatillahi jalla wa ala annahu yagdab bi gadabin yaliqu bi jalalihi wa azamatihi bila kayf. Mooy Yàlla dafay mer. Loolu al ashaira Ak al mu'tazila ak al jahmiya weddi nañu sifa bi. Ama al jahmiya fa nafaw jami asma wa sifaat, ñu ne Yàlla amul tur, Yàlla amul ay tur, amul ay melokaan. Al mu'tazila ñu ne Yàlla am na ay tur waaye amul ay melokaan. Al ashaira ñoom ñooy ñi nga xam ne juróom-ñaari sifaat kese nañu saxalal Yàlla, yu si des yépp ñu daat koy taawil. Xayyun, alimun, qadirun, wal kalaamu la, wal iradatu, kazaka sam wal basar. Juróom-ñaari sifaat yi rek nañuy saxalal, yeneen yu si des yëpp dañ koy daal di taawil. Radd leen nag, ahlu sunna radd nañ leen ci radd yoo xam ne kenn amul laam-laami ne ay radd yu dëgër këkk la. Ku mel ni ashaira, li leen yóbbee ci dàq sifaat yooyu, nee nañu bu ñu melalee Yàlla yeneen sifaat yu dul sifaat yii yi nga xam ne dalla alayha al aql wa naql, kon dañuy melal Yàlla subhanahu wa taala. Ñu wax leen ne yaa ashaira, sifaat yii ngeen dàq, sifaat yii tamit doomu aadama yi am nañ ko. Sifatul xay, ibnu aadam xay, al qudra wal irada wa sam wal basar wal yu mel noonu. Imma an tuthbitu lillahi jalla wa ala baqiyati sifat, aw annakum aydan imma ya ashaira, ñu ne leen: limaada athbattum lillahi jalla wa ala hadihi sifat duna baqiya sifat, ma anna ibnu adam aydan wal makhluqun aydan yusharikuna ma Allah azza wa jalla fi hadihi sifat? Lu tax ngeen dàq yeneen sifaat yi, saxal yi, te yéen da ngeen jàpp ne bu ngeen saxalee Yàlla yeneen melokaan yi, kon mooy melal ngeen ko ak mbindaafoon yi? Melokaan yii ngeen saxal tamit, doomu aadama am na melokaan yooyu. Leen rek mooy mën a am, mooy ngeen saxalal Yàlla yeneen melokaan yi, wala ngeen dàq melokaan yi tamit. Te bu ngeen ko dàqee, da ngeen mujj nekk ay jahmiyuun ñoo xamante ne dàq ngeen, dàqal ngeen Yàlla ay sifaat, dara desatu ci. Lu ñu mujj a wax: athbatna lillahi azza wa jalla hadihi sifat sab'a ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Yuqaalu aydan alqawlu fi ba'di sifat kal qawli li ba'di al axar, alqawlu fi ba'di sifat kal qawlu fi ba'di al axar. Mooy li ngeen wax ci juróom-ñaari sifaat yi, ni ki noonu tamit loolu ngeen war a wax ci yeneen sifaat yi. Soo ne asbatna lillahi azza wa jalla sifat alxaya ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, nahnu naqulu aydan athbatna lillahi azza wa jalla sifat alghadab ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, sifatu nuzul ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, sifatu dahik ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Alqawlu fi ba'di sifat kal qawli fi baqiyati sifat, aw alqawlu fi, yani alqawlu fi ba'di sifat, bi maana hadihi sifat sab'a, kal qawli fi ba'di al axar. Kon wax yi ngeen wax ci juróom-ñaari sifaat yi, ni ki noonu loolu moo leen war ngeen wax ko ci yeneen sifaat yi, ni ki noonu. Kon sifatul gadab, ñoom dañuy wax ni al gadab huwa galayaanul qalb, mooy ku mer sa xol bi mooy tàng, mooy bax, te kon loolu Yàlla du mer. Ñu ne leen déedéet, melokaan bi ngeen wax ne ku mer sa xol noonu la mel, loolu mooy merub doomu aadama, mooy gadabul al maxluq. Amma Allahu azza wa jalla yagdab bi gadabin yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Kon ñoom ñoo njëkk a melal Yàlla subhanahu wa taala. Wa lidalika attalu, fa kullu mushabbihin muattil, mooy képp ku taatil sifa min sifaati llahi azza wa jalla, moom moo njëkk a imaginer Yàlla si boppam ne kon dafa mel ak melokaana mbindaa foo ni, moo tax mu nee na leen. Ñoom al muattila la tamit, donte le attalu juz min al asma wa athbatu, yani attalu kathir min asma illah azza wa jalla wa lam yuthbitu lillahi illa sifati sab'a. Kon ñoom it comme nu al jahmiya nekkee al muattila, ñoom it tamit, ñoom it al muattila, donte la maanaam athbatu lillahi azza wa jalla as-sifat as-sab'a. Idan lii day wane ne Yàlla dafay mer, waaye meram googu mu ngi méngoog ak doyom ak melokaanam bila kayf. Xamuñu naka lay suñu Borom subhanahu wa taala di mere. Al kayfiya maradtuha ila Allahi jalla wa ala. Borom bi nee na, yaani walahum adabun azim, walahum adabun azim. Ñii nii nga xam ne dañoo weddi seen Borom ci wax ko, te bañ koy wax seen xol yi ngi dëgër këkk ci gëm ko, ñooñu de mbugal yu taratar, mbugal yu rëy yowmal qiyaamati moo leen di xaar, wal iyaazu billah. Kon ñoom nee nañ, cheikh bi, borom xam-xam yi nee nañ: walam yudiru llahu fi lkufri illa al mukrah wal jaat. Yàlla ngantalul kenn fii ci aaya bi lu dul koo xam ne dañ koo forcé. Fa amal jaat, koo xam ne moo ko wax ci tànneefam, maanaam caaxaanul, kaful, wal haadir, ak koo xamante ne dafay caaxaan, wa saaxir, ak koo xam ne Suxriya maanaam dafay kokkali diine, sabote diine, comme niñ koy gisee ci jamonoy weeru koor gi, ay sketch yoo xam ne ay nit dañ koy def, ay xeetu théâtre la yoo xam ne dañ ci sabote julli, di ci sabote woor, wala ak yenn théâtre yi xew ci jamono, nga gis nit kuy julli di ci caaxaan, ñii di ree. Façon sabote diine yooyu yëpp, seen borom génneñ ci diine islam, waliyaazu billah. Waaw, loolu lu borom subhanahu wa taala wax ni: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ñooñu li waral sabab nuzul aaya bi jàng nañ ko, mooy ay nit yu doon sabote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, di wax ni ma ra'ayna misla qura'una haula argabu butunan wa ajmanu inda liqa. Musuñoo gis ñu ngandee nii biir, rëyee nii biir, gën a tàppet. Ñu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Kenn ci saxaaba yi ba mu ko déggee da nga ne kadabta, da ngay fen. La uxbiranna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi ma qulta, dinaa wax, dinaa nettali yonent bi li nga wax, dinaa ko xibaare. Ba mu demee fekk ne aaya bi daal di wàcc jiitu kooku noonu nga xam ne moo doon sabote yonent bi ak saxaaba yi, di sabote li nga xamante ne mooy diine lislaam. Borom bi ne wala in saaltum, boo leen laajee ne wax ne inna kunna naxudu wa nalab. Ni ki noonu boo laajee théâtre kat yeeg, sketch kat yeeg, mbandkat yeeg yooyu, boo leen laajee ne wax ñun dañ doon kaf lay woon rek, waaw, dañ doon théâtre nii rek. Yéen amoo leen leneen lu ngeen théâtre lu dul diine lislaam, amoo leen leneen lu ngeen théâtre reetaan loo ñi ñi lu dul saboté diine lislaam ak mbir yu gën a màgg ci islam, muy ay julli, ay woor yoo xam dafa bokk ci arkaanul islam. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ndax Yàlla ak i kawteefam ak yonentam ngeen nekkoon di saboté, di kokkali, di mokke. La ta'tadiru, bu leen ut ay lay, weddi ngeen ginnaaw ba ngeen gëmee. Wal xaayif alladi lam yaxsil ila xaddi al ikrah, ni ki noonu koo xam ne dañ koo tiital rek, xoqatal ko rek, mu tiit rek wax kalimatul kufr wala jëf-jëf kalimatul kufr, kooku tamit amul ngànt lu dul koo xam ne xoqatal nañ ko ba xoqatal gi egg nag ci maanaam ci forcé ko, tiital nañ ko, jël paaka teg ci putam ne ko da ngay wax wala ñu rendi la, fetal. Egg na ci situation goo xam ne forcé nañ ko ne na def jëfu kufr wala mu wax waxu kufr, bu ko deful ñu rey ko. Kon kooku day mujj bokk ci ñoo xam ne bu fekkente ne def nañ ko wala wax nañ ko, waaye seen xol yi ngi dëgër këkk ci ngëm, day dugg ci waxu borom subhanahu wa taala: illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kon loolu la wax fii nii, moo tax mu ne illa xaddi al ikrah hum gayru ma'durin fi l kufri fa in sadara al kufri minhum wal iyadu billah. Ñii nag amuñu ngànt fa Yàlla subhanahu wa taala bu nekkente ne ba mu des koo xam dañ koo forcé wala ku tiit, ku ñu tiital wala xoqatal ba mu egg ci daraja yi nag ñu forcé ko. Ñeneen ñu dul ñii nag amuñu ngànt. Loolu la Cheikh bi wax: li anna al qalba al mamlu bi mahabbati llahi wa rasulihi wa li diinihi la yasdur min saaxibihi qawlu al kufr aw fi'lu al kufri illa mukrahan. Mu ne ndax xol goo xam ne dafa fees ci bëgg Yàlla ak yonentam, kooku mënul bàyyeekoo ci ay jëfam wala ay waxam loo xam ne ay kéeféer la, ba mu des koo xam ne nag maanaam dañ koo lan, dañ koo daal di forcer. Fa in sadara minhu fi gayri xaalati al ikrah fa huwa mimman saraxa bil kufri sadran. Mu ne nag bu nekkente ne jëf na jëfu kufr wala mu wax jëfu kufr te fekk kenn forcé wu ko, kooku dafay wane ni loolu daf koo def ci teefam, te ba mu koy def xolam mu ngi dëgër këkk ci li nga xamante ne mooy ci kufr googu. Kon bu boobaa loolu day wane ni kéefara, wal iyaadu billah. Idan indana iddatu xaalaat. Kon am nañu ay situation yu bari. Situation bu njëkk bi mooy xukmu man faala naaqina wa huwa haadil, mooy atte koo xam ne dafa def lu génne, li génne nit islaam, waaye jamono ju mu koy def mu ngi doon caaxaan, danaan ah man sérieux ma woon, dama doon kaf nii rek. Comme tey ñu bëri tey ñu ñi def di saboté ay mbir yoo xam ne islaam la bokk, di saboté sikkim, di saboté ay tuba yu gàtt yoo xam ne borom seeni borom jubluñ ci ludul jëfee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla mu ne idratul mu'min ila nisfu saaqayhi fala junaha fi ma baynahu wa bayna ka'bayni ma asfala min ka'bayni min idar fa fi nnaar. Mu ne tubay jullit ci yeel yi, tubay jullit góor la ci jublu, ci yeel yi la war a ci ba ci yeel yi la war a yem. Waaye aayul bu fekkente ne passé na foofu waaye paasewul doojoor yi, mu ne la passé ci yére yu mel noonu wala ay xamis wala tubay wala xumsaan wala tubay yu mel noonu, fa fi naar, borom dañ ko mbugale safara. Kon nag Abdullah ibni Umar Nee na marartu bi rasulillahi sa sallam wa fi idaari istirxaa. Mu ne dama romb yonent Yàlla bi, sama tubay di buubu. Mu ne ma irfa, yëkkatil, ma yëkkati. Mu ne ma zid, ma yokkal, ma yokk. Mu ne ñu doon déglu Abdullah ibni Umar ne ko ila ayna? Mu ne ila nisfu saaqay, ba ci sama digg yeel yi la ma wax. Mais nee na dikk naa bés ma fëgg yonent Yàlla, mu ne man bil baab, kan mooy fëgg? Mu ne ko ana Abdullah. Mu ne ko in kunta Abdallahi farfa idaarak. Mu ne ko man la jaamu Yàlla bi Abdallah. Mu ne bu fekkee jaamu Yàlla nga, yëkkatil sa tubay. Kon jaamu Yàlla dëgg du buubal ay tubayam, rawatina nag koo xam ne daf koy def ngir rëy. Nga gis ay nit di ci sabote seen kër yi meli daa taa, seen sikkim yi ne bay, bu ñu rombee ku xaj xijaab, xijaab shar'i, ñu koy kokkali naan ñuy mel ni ay ceeli yeeg yooyu, sabote diine ak kokkali diine. Nga gis ñenn ci ay ñuy wax ne jox leen ma bic rouge ma corriger contradiction yu nekk ci li nga xamante ne maanaam mooy Quran, jox leen ma bic rouge ma corriger njuumte yu nekk ci Quran. Yooyu ñu koy wax, moo xam dañoo sérieux wala sérieux wuñu, moo xam dañuy caaxaan wala caaxaan wuñu, li fekk wax yooyu wax nañ ko te kenn forcé wu leen ci loolu, loolu day wane ne ñoom ay yéeféer nañ, wal iyaazu billah. Dégg nga, xoolal ñii bañ ko doon wax di sabote, Yàlla ne leen laa ta'tadiru, bu leen ut ay lay, bu leen ut ay lay, bu leen ut ay lay, déedéet. Weddi ngeen ginnaaw ba ngeen gëmee, wal iyaazu billah. Te xoolal lu ñuy wax inna kunna naxuudu wa nalab, ñun de dañ doon caaxaan nii rek, di kaf nii rek, bu ko defee voyage moo guddoon, ñu bëggoon kaf nii rek reetaan, bu ko defee ñu fàtte maanaam yàggaay voyage. Xam nga nit buy voyager occupé xelam ci leneen, maanaam doo bàyyi distance wu soriwaay bi. Ñu ne loolu lañ ci jublu woon. Yàlla utalu leen lay benn yoon, ndax amoon leneen loo mën a distraire sa bopp lu dul téere Yàlla bi ak Alxuraan ak sunna? Amoon lenn loo mën a distraire sa safar, sa tukki googu, pour fàtte coono ci lu dul ni yaa ngi saboté Alxuraan, di saboté sunna, di saboté li nga xamante ne mooy ci wàllu diine? Loolu yëpp la bu fekkente ne dafa bàyyee ko ci ay nit, loolu dañuy nekk yéeféer comme nañ ko faram fàcce woon. Kon nag moo tax mu ne fa man faala naaqidan min nawaqidi islam haadiran ka shaxsi istahdaa bissalaa aw istahdaa biddin ala sabili almizah wa suxriya fa innahu yakfur. Mu ne koo xamante ne dafay saboté diine, di saboté julli, di saboté li nga xamante ne moom mooy lenn loo xam ne daf aju ci diine islam ala sabili almizah, mu ne ñun dañ doon caaxaan nii rek, wa suxriya ak mokke ak kokkali, fa innahu yakfur, kooku day weddi Yàlla subhanahu wa taala. نعم، وقد ذكرنا هذه مسائل في الناقد السادس فيما يتعلق بالمستهزئ بالدين، وأنه لا فرق بينه وبين من كان مازحا أو قاصدا. Lii leeral nañ ko ba ñuy jàngale an nawaqid sadis, mooy juróom-benneel mbir bi nga xam ne dafay toj ngëm nit ki, génne ko ci diin islam. Leeral nañu masaayil yi ne kenn du ci tàqatle nag koo xam ne da doon caaxaan wala dafa nekk ci dëggam. Wa huwa mahallu ijma kama naqala الشيخ سليمان رحمه الله رحمة واسعة في تيسير عزيز الحميد. Comme ni nga xamante ne mooy Cheikh Souleymane nu mu toxalee téere bi bu ñu naan Taysir Aziz al Hamid. Taysir mooy téere bu ëpp solo ci téere yi nga xam dañoo sharx kitaabu tawxid. Fathul Majid mulaxas la ci Taysir, Taysir Aziz al Hamid. Kon daanaka doo gis sharx bu mel noonu, benn mujallad la bu rëy boo xam ne kenn ci sëtu Cheikh Mouhamed Ibn Abdul Wahhab yi moom moo ko sharx, faram-fàcce ci faram-fàcce yoo xam ne doy na ci sharx. Waaye saaxibu Fathul Majid ba mu ñëwee dafa talxiis téere bi pour gën ko yombal, waaye téere bu am solo la muy Taysir Aziz Hamid. Koo xamante ne taalibul ilm nga, ngay gëstu ci masail tawxidul uluhiya, téere bi mënta ñàkk, mënoo ko ñàkk yor di dellu ci moom, mu nekk ci sa maktaba. Ñaareel bi, xukmu man faala naqidan wa huwa jaad, la shakka annahu min baabi al awla kama sabaqa la farqa bayna al haadil wal jaad. Mu ne nag ñaareel mooy koo xam ne dafa def jëf jëfinu kufru, mooy dafa tàbbi ci luy toj ngëm nit ki, génne ko ci den islaam, waaye moom ci boppam caaxaanul woon, ci dëggam la nekk. Bu nekkente ne kuy caaxaan moo génn ci diine islam, waxtuma na nag koo xamante ne ci dëggam la nekk. Moo tax ñu ne hada la shakka annahu min baabil awla, kooku moo gën a yelloo génn ci diine, moo gën a yelloo génn ci li nga xamante ne mooy diine islam, kama sabaqa la farqa bayna al haadil wa jaadil. Ñetteel bi, xukmu man faala naqidan wa xaaifan ala nafsi, mooy koo xam ne dafa jëf jëfinu kufru lii koy génnee diine islam, waaye jamono jooju xaafa ala nafsi, mu ne ma dama ragaloon sama bopp.
Wa man faala naqidan min nawaqid al islam xaifan ala nafsihi aw xaifan ala maalihi aw ala walid fa innahu yakfur walaw kaana xaifan. Mu ne koo xam ne dafa def, dafa tàbbi ci lenn luy toj ngëmi nit ki, génne ko ci islam, fekk boobu ragal, dafa ragaloon ci boppam, maanaam dafa ragaloon boppam, wala boog alalam, wala boog doomam, fa innahu yakfur walaw kaana xaifan, kooku dafay génn ci islam donte dafa ragal. Waxoon nañ ne ba mu des koo xam ne nag ragal gi yóggee na ko ci forcé. Waaw, mu ne yi ñii de bu ma waxul dañuy rey sama doom, te kenn menacé wu ko, kenn menacé wu ko, mu def jëfu kufur googu noonu, borom xam ne day génne jëne islam. Lii de su ma ko waxul léegi tey ma ñàkk sama alal, léegi ñu dàq ma sama liggéey, léegi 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 contrat bi ñu arrêté ko, kooku day nekk yéeféer. Waaye nag bu demee nag ba ragal gu mu ragal egg na ci situation al ikrah, waaw, jël fetal teg ko si bopp doomam ne ko boo weddul Yàlla ñu rey ko léegi. Waaw, bu fekkente ne egg na nag ci xoqatal ko ba nga xamante ne nag egg na ci forcé ko, bu boobaa day dugg ci comme lu ñu doon wax illa man ukriha boobu wa qalbuhu mutma'innun bil iman, bu fekkente ne daf koo wax te fekk xawlam mu ngi dëgër këkk ci li nga xamante ne moo diine islam. Mu ne kaman sabba diine inda saxs xatta yabqa maaluhu wala yuxas. Mu mel ni koo xam dafa saaga diine l'islam ngir alalam des fi te bu ko kenn jël. Waaw, li annahu yaxsha annahu law lam yasubba islam uxida maaluhu. Daanaan ah, dama ragal kat su ma ko deful dañuy jël sama alal. Déedéet, affaire bi eggagul ci forcé la. Fa yaxsha ala maalihi aw ala nafsihi aw ala waladi fa innahu yakfur. Mu ne ah, su ma ko deful woon mun na am ñu rey ma, mun na am ñu rey ma, su ma ko deful woon mun na am ñu jël sama alal, su ma ko waxul woon mun na am, mun na am. Déedéet, il faut affaire bi egg foo xam ne nag forcé nañ la ci, bu boobaa nga wax ko te fekk sa xol a ngi dëgër këkk ci ngëm. Kooku mooy ko am ngànt fa Yàlla subhanahu wa taala. Ànd ak loolu, borom xam-xam dañuy wax ni est-ce que foofu nga jël ruxsa wala azima, ban mooy li gën? Ñu boo saagul islam ñu rey la, nga ne rey leen ma, walaw rey leen ma, ndax loolu moo gën, ndax jël nga azima wala ruxsa? Ah, loolu benn masala la. Est-ce que jamono jooju da nga war a préférer ñu rey la, nga ne saaguma benn islam, ñu ne dañ lay rey, nga leen waaye xanaa du dee rek, ku deewul ci jaasi dee ci leneen rek, rey leen ma, walaw qataltumuni. Am na ñu ne loolu mooy lu gën, mooy nga jël azima boobu bañ a jël ruxsa, waaye ku jël ruxsa am nga ngànt fa Yàlla subhanahu wa taala. Wa hakada xukmu man kaana mukrahan wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mu ne ñeenteel bi mooy koo xam dañ koo forcé te xolam mu ngi dëgër këkk ci ngëm. Amma ida kaana mukrahan watma'anna qalbuhu bil kufr fa innahu la yakfur. Mu ne koo xam ne nag dañ koo forcé ci ki wax waxu kéeféer wala jëf-jëfu kéeféer, watma'anna qalbuhu bil kufri, te xolam, amma ida kaana mukrahan watma'anna qalbuhu bil kufr fa innahu yakfur. Ma réti feewaat, amma ida kaana mukrahan watma'anna qalbuhu bil kufr fa innahu yakfur. Bu fekkee koo xam ne dañ koo forcé ne ko da ngay saaga islam wala nga saaga diine l'islam wala saagal alquran wala jëlal mushaf bi sànni ko ci duus bi wala jëlal saw bi sànni ko ci, dem ci àll def ci mbir yoo xam ne boo ko defee da ngay génne islam, ñu forcé ko lool te jamono jooju mu koy def xolam bi ngi dëgër këkk ci kufr googu, kooku day nekk yéefar. Fa insanun ka insaan wudia sayf ala raqabatihi wa qila takfur illa qatalna. Ba mu des nag koo xam ne egg na ci situation ikrah, ku mel ne dañoo jël jaasi teg ko sa put, da ngay weddi Yàlla wala ñu rey la. Fa amma ida takallama bi kalimati al kufr wa qalbuhu mutma'innun bil iman fa innahu la yakfur. Jamono jooju ñu teg jaasi ci potom ne ko saagal islam wala ñu rey la, mu saaga islam te xolam bi mu ngi dëgër këkk ci kéeféer, kéeféer la. Waaye saagal islam mu saaga ko waaye ci làmmiñam la yem, gëmul loolu, kooku du nekk yéeféer comme nu mu ñëwee ci aaya bi. Wa dalil ala anna alxaif ida adhara lilmushrikina almuwafaqa ala dinihim xawfan minhum yakfur qawluhu taala: wa min annaasi man yacbudu Allaha ala xalfin fa ida asaabahu xayrun itma'anna bihi wa ida asaabathu fitnatun inqalabat alayhi, inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira. Aaya bii nii borom xam-xam yi dañ cee tegtaloo ne koo xamante ne dafa ragal ba mu fësal ni yéeféer yi man ak yéen ñoo bokk lu ñu gëm, dooleel leen ci loolu, Wane ne lu ñu gëm, li ngeen gëm laa gëm, ndax ragal leen kese, te eggul ragal googu nag ci maanaam ci ñu force ko rey ko, kon bu boobaa day nekk yéeféer. Aaya bi la borom xam-xam yi tegtaloo, mu nekk suratul Hajj, aaya 11. Wa min annaas man yacbudu Allaha ala xarfin, bi maanaam ala janib. Borom xam-xam yi dañuy wax ni ay min annaas man yacbudu Allaha ala xarfin, yacbudu Allaha ala xarfin ay ala tarfin, laysa mimman yacbudu Allaha ala yaqin. Mooy bokk si ñoo xam dañuy dëgër, dañuy jaamu Yàlla, am yaqiin ci lu ñuy jaamu, mooy amuñu si sikk sàkk, amuñu si déng-déng, saabit, dëgër ci seen ngëm doon. Kooku nekkul ci situation boobu. Falamma asaabathum hadihi fitna inqalabu fi diinihim. Ñooñu ñu dul jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla gu dëgër, ànd ak li nga xamante ne mooy yaqiin, ñooñu fitna bu gën a ndaw bu ñëwee rek dañuy bàyyi seen diine. Wa adharu muwaafaqatu almushrikina, ñu fësal ne ñaa ñu ne gën a yem, ñoo bokk lu ñu gëm. Déedéet, kooku mooy koo xam ne gëmam dafa oyof, amul yaqiin. Fitna bu gën a ñëw rek bàyyi na diine. Bokk tak koo xam ne lu muy def daf ko gëm, dafa gëm sunna bu muy woote woo, teg nañ ko ci ay fitna yu bari, fa sabat, mu daal di muñ. Xoolal Imam Ahmad, dóor nañ ko dóor yu metti metti pour mu wax kalimatul kufr, mu bañ, mu bañ, ndax situation gu mu nee woon nangul jël ruxsa abadan. Am na ñeneen ñu jël ruxsa, mu ne moom du jël ruxsa abadan. Waaw, ndax situation gu mu nekkoon ak ndëgër laay gu mu neewoon, waaye tamit mu ngi sóoraale bis bu waxee lii ñu bari ci doomu aadama dinañ sànk. Kon nag na préféré ñu dóor ko, duma ko, teg ko fitna boobu moo ko gënal. Kon loolu fekk ci ñu bari am ñoo xam fitna bu gën a ndaw bu ñëwoon ñu bàyyi seen diine. Bu ñëw entretien ñu ne ko sikkim bi da nga koy wata, sa yii bu ko fi andi. Waaw, mu ne darura, ak ñoo yeb darura, xëy rek na darura, xamuñ sax li dawaa bi darura. Waaw, sa yii bu ko fi andi, da ngay wat, faut raser chaque jour. Nga ne waaw, ok, a mbokk darura, parce que fu mu ne nii affaire yi dafa dëgër, ceeb bi yokk na, diwlin gi yokk, maa ngi toog ay jour, weer a ngi nii aw ma liggéey, aw ma xëy. Darura yéen tamit diinu rahma, bàyyi na diine bu yàgg. Waaw, sa jilbaay bi ko fi andi, da ngay kii kol-kol wi gàtt, mu ne waaw, kooku dëgërul mbokk. Da ngay fi bàyyi sa kii, nga ne ko watuma dara. Waaw, ban alaaka xam-xam ngeen soxla ci man wala sikkim? Da ngay baraaya, xam-xam bi ngeen soxla wala baraaya? Wax leen loolu yéen, sama xam-xam ngeen soxla ci man wala sama mbubb? Ñu ne non, mbubb bi tam si la. Non, déedéet, boo ñëw yaa dàq cravate ñëpp te xamoo nu xamoo liggéey bi, dina sotti sotti. Kon kay bàyyi leen ma ak sama xam nga lu ngeen sàkk ci man, naa ñëw heure di wàcc heure, def sama liggéey correctement. Loolu moom mun naa leen ko garanti. Waaye sama ngëm, sama croyance bii nii, gis ma li tax ma wàcc sama ànd abadan. Yàlla moom wërsëgal, wërsëgal leen. Doole gu may liggéey, Yàlla moo ma ko jox. Bët yu may liggéey, Yàlla moo ma ko jox. Xel bu ma Yàlla jox may liggéey, suñu Borom subhanahu wa taala moo ma ko jox. Hakada bu la kenn menacé ba nga wàcc sa ànd abadan. Man taraka shay'an lillah awada Allahu lahu xayran minhu. Ku bàyyi dara ngir Yàlla, Yàlla jox la lu gën loolu mbokk. Ku bàyyi dara ngir Yàlla, Yàlla dina la jox lu gën loolu fuuf. Hakada yàggul benn mbokk Nations Unies fii la nekkoon, fii yóbbu ko Congo, fii muy liggéey foofu. Chaque année dañuy def seen rapport yooyu, dañuy def, liggéeykat bu nekk day def rapport ci kii am. Lu ngeen xam si Abdourahmane, ñu ne moom de moom il est assidu nangam, waaye du nuy jigéen, gaa yi dàq. Waaw, mooy yow doo nuy jigéen, kon dañ lay dàq ci entreprise bi. Waaw, dàq leen ma. Dañ ko fa dàq, Yàlla jox ko liggéey bu gën boobu boo xam te ne wax ma la sax julli wala neexee nga def sax salaatu duha foofu, ñu koy fay sa salaire gu baax. Dégg nga, dañ koo dàq ngir Yàlla, Yàlla jox ko lu gën loolu. Man taraka shay'an lillah awada Allahu lahu xayran min. Da nga koy gëm nag hakada, waaye xoqatal bu ndaw rek nga bàyyi. Ya salaam, faddal ya. Yàlla subhanahu wa taala dafay nattu ay jaamam des fois, xool sa ngëm fan la la toll. Xoolal ñi nga xam ñoo ñu jiitu woon mbokki, asxaabul uxdud. Borom ne annaari zaatul waqud.
Taal nañ leen ay safara li leen mbugal ngir ñu weddi seen borom, weddi woon. Parce que benn jigéen boo xam ne doomam la yoroon, borom xam-xam yi nee nañu lii réew ñoo mus a wax ci kaw suuf. Ndaw si da doon hésité ndax mu dugg ci safara si wala du dugg. Doom ji ne ko: "Yow sama yaay, bul hésité, duggal, yaa nekk ci dëkk." Ak Uzayr bañ ko tuumalee njaaloo, ak Isa ibnu Maryam. Ñooñu Yàlla teg na leen ay natt yoo xam ne teguñu ko ñu bëri ci doomu aadama yi, te ànd ak loolu muñ nañu, nekk ci seen pas-pas yooyu, ñu rey leen. Xoola saxaratu Firawn, balan ba ñu gëmee islaam, gëm ni Moussa yonent Yàlla la, Firawna da leen tëkku, da leen tëkku. Lan lañ ko wax? Fekk boobu ngëm yi dëgër na këkk. Ñu ne ko, mu ne leen, ñoom ñu tontu ko, ñu ne ko: "Faqdi ma anta qaadin, innama taqdi hadihi hayatu dunya." Defal lu leen neex, loo mën a def fii dunya la rek. Nit mënoo ko def lu gën a metti nga rey ko, xalaas. Soo ma reyee jeex na, ma dem beneen dund rek, xalaas. Nit noonu ngay xalaate. Rek nga daw bàyyi fi sa diine ndax dunya. Julli dafa war a dëgër këkk ci pas-pasam. Bu la kenn xoqatal ci sa diine, bu la kenn imposé loo xam ne nu gëmuloo ko. Koy liggéey ak moom, na nga liggéey ak moom ci ay principe islam yu leer. Da ngay def lii, da ngay def nii, te islam nga ne ko du ma def noonu. Waaw, lu ma mën mooy lu ma sartante ak yéen dinaa ko def ba mu mat sëkk, incha Allah taala, te di ngeen ma fekk, incha Allah dinaa rafetal li ma mën, waaye lu ma gëm laay continuer di gëm ba tey. Nga dëggu, borom bi subhanahu wa taala jàppale la, wërsëgal la, defal la sabaat, daa di barkeel alal bi nga fay am. Waaye nga jaay sa diine ngir àdduna, loolu jaru ko, loolu jaru ko. Doo am sax li nga ci bëgg après. Yàlla du di def xeer, du di def barak, wa hakada. Nasal Allah salaamata al afiya. Mu ne: wal muraad bil muwaafaqa ala al aqwali aw al a'mal al kufriya allati tuxrij an al islam kama fi naaqid althamin. Mooy fitna bu leen Yàlla tegee benn fitna rek, ñu bàyyi seen diine, ànd ak yéeféer yi ci seen i pas-pas ak seen i wax yoo xam ne da leen di génne ci diine lislaam. Al muwaafaqa ala al aqwal, ci ay wax, wal a'mal, ci ay jëf, al kufriya, yoo xam ne day génne ci islam, allati tuxrij an al islam kama fi naaqid althamin. Gis nga nit ñi des fois dañ lay testé, bu ñu xamee ne yow caaxaanoo ci sa pas-pas, ci lañ la may jàmm. Waaye bu ñuy no làmbee mu nooy rek, jeex na tàkk. Am na benn mbokk fii la doon def stage benn pharmacie. Pharmacie ku ko moom kooku du jullit. Jullit ñu fa fekk ku bëgg a julli, mu ne la doo fi julli, fii sama pharmacie la. Moom ba mu ñëwee day julli, bañ a julli, damay julli kay. Waxuma la sax julli, day dem jàkk lay dem. Waaw, ndaw si sañu ko wax dara. Ñeneen ñi bëgg a dem, mu ne kenn du fi dem. Parce que ñoom ñoo, nan ngay nekk ak nan ngay nekk jullit, nekk ci dëkk jullit boo xam majorité ay jullit nañu, nit ñëw koo xamante ne du jullit bëgg laa imposer ay loi. Jullit yee ko nangu. Bu kooku ba mu ñëwee dëggu ci pas-pasam boobu, julli day jot, waxuma la sax ci biir pharmacie, jàkka lay dem ñëwaat. Mu ne mu may ko jàmm ak salaam. Ñeneen ñi bëgg a am loolu mënuñu ko am. Waa kaza. Ñenn ñi dem nañu sax, ñoo ngi may nette ci dëkk yéeféer yi, dañuy def dugg ci duus yi sax di làq di julli. Ndax jar na ko, jar na ko. Ardullahi wasia ya axi. Bi washtari, jënd, jaay, jënd, commerce. Abdurahman ibn Awf, darahim la yoroon yu ndaw, dugg ci jàkk marché bi, wakkilu ci Yàlla di jaay jënd ba mujj nekk borom alal bu mag a mag a mag. Kon nit warul def tanazul, di wàcc àndam ndax poyetu àdduna. Da ngay sabar, muñ, insha Allah taala. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra muhsinin. Wa hakada nga muñ. Almaqsud min al ikrah, qala aljurjani fi kitabihi Ta'rifat, huwa al ilzam wal ijbar ala ma yakrahuhu al insanu taban aw shar'an. Mu ne ikrah suñ ko waxee mooy ñu obligé, forcé la loo xam ne yow bëgguloo ko, soit si sa tabia, mooy sa nature bëggul lii, wala sa diina bëggul lii. Fa yaqdumu ala adami rida, mu def ko waaye jamono jum koy def gërëmul loolu, li yadfa ma huwa atar, ngir dàq loo xam ne loraange googu moo gën a tar liñ ko bëgg a def loo. Kon bu boobaa loolu day dugg ci li nga xamante ne maanaam mooy lan, mooy li nga xamante ne maanaam moom mooy forcé. Ibnu Hazm dafay wax ni mu ne: kullu ma yusamma fi lugati ikrahan urifa bil hiss innahu ikrah. Lépp loo xam ne ci luga Ci lugal arabiya dañ koy tuddee ikrah, forcé, wala wag loo xamante ne urifa bil xis, mooy loo xam ne bil xis, maanaam loo xam ne dañ koy waxtee sax mooy organe de sens yi, mooy loo xam ne c'est, xam li ñu koy waxee, c'est palpable wala concret, nekkul abstrait quoi. Innahu ikrahun kal waid, loolu dañ koy tuddee ikrah kal waid, lu mel ni ku ñu tëkku bil qatl, ñu tëkku ko ci rey ko, mimman la yu'man minhu, koo xamante ne wóoluwuñ ne lu mu tëkk, lu mu ko tëkku dina ko def, inqaadan, yaani laa yu'man minhu infaad ma tawaada bihi, koo xam ne da koo forcé te wóolul ni kii lu mu ko tëkku dina ko def, wal waid bi darb, wala tëkku ko ay duma, yooyu yëpp day dugg ci li nga xamante ne maanaam mooy forcé. Kon nag yii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag bu nekkente di sunna la, ma rawahu Ibnu Maaja wal Bayhaqi wa gayruhuma an Ibni Abbasin marfuan: inna Allaha wadaa an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayhi. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala du jàppee sama xeet loo xam ne dañ cee juum wala ñu fàtte wala loo xam ne dañ leen ci force wala loo xamante ne dañ leen ci force. Moo tax borom xam-xam yi bu ñuy wax ci wàllu nawaqidu as-sala, nawaqidu masalan as-siyaam, dañ ci boole mooy an yakuna aaliman qaasidan muxtaaran gayra mukrah. Moo ci génnee koo xam ne tey dañ koo forcé dogloo ko, kooku kooram dogul ndax dañ koo forcé ci loolu, ndax Yàlla subhanahu wa taala teggil na ko li nga xamante ne maanaam mooy loolu. Kon loo xam ne da nga ciy juum wala nga fàtte wala ñu forcé la ci islam, du la ko maanaam du la ko daal di teg. Waxuñu nag nga dem sa kër bàjjen yi rek ñu ne la nuyu ma, ay nuyu ma, nga ne dañ maa forcé woon. Du loolu. Forcé koo xam ne sa bakkan xaj na ci, sa alal xaj na ci, wala yu mel noonu, loo xam ne lii dafa bokk ci dawaabi shar'iyya, li wane ne lii egg na ci al ikrah, waaye du ay naan dañ ma forcé woon, kenn forcé wu la. Kon xadis boobu saxahu Cheikh al Albani fi Irwaul Ghalil, mu nekk loo xam ne maanaam day wane ni ku ñu forcé ci diine islam wala bokk nga def ko ci njuumte wala fàtte, islam du la toppee dara ci li nga xamante ne mooy loolu. Qaala al imam al Qurtubi fi tafsirihi, qaala: wa ama al ijma, ajmaa ahlu al ilmi ala anna man ukriha ala al kufri xatta xashiya ala nafsihi al qatl annahu la ithma alayhi. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañu, al imam al Qurtubi mooy toxal li mu nekk si mujallad al aasir safha 182. Mu ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ne koo xamante ne dañ koo forcé ci wax waxu kéeféer wala jëf-jëf kéeféer, mu ragal boppam ne bu deful luñ ko, maanaam liñ ko def, liñ ko wax ne na ko def, dinañ ko ci rey, ala nafsi al qatl, maanaam forcé nañ ko ci wax waxu kéeféer wala jëf-jëf kéeféer, ne forcé googu nag ragal na ne bu ko deful dinañ ko rey, annahu la ithma alayhi, kooku amul bàkkaar ci loolu. In kafara wa qalbuhu mutma'innun bil iman, donte la jëf na jëfu kufru wala wax na waxu kufru, fekk xolam mu ngi dëgër këkk ci ngëm. Wala tabin minhu zawjatu, niki noonu suñ ko forcé ne fase soxnaam boobu, fase googu tàbbiwul, moo xam baynunatul kubra la wala as-sughra. Wala yuhkam alayhi bil kufr, kooku kenn du atte ne nekk na koo xamante ne yéeféer la. قال ابن كثير في تفسيره أيضا في مجلد الثاني صفحة 540: اتفق العلماء على أن المكره للكفر يجوز له أن يوالي بقاء لمحجته. Mu ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne ku ñu forcé nga wax waxu kufr wala jëf-jëf kufr, yajuz lahu an yuwaali, maanaam dagan na mu fekk leen ci loolu, maanaam fekk leen ci jëf kufr jooju wala wax kufr googu, ndax mu des ci li nga xamante ne maanaam moom mooy maanaam ala mahajjatihi ay tariqatihi. Naam. Kon lii moo leen Yàlla subhanahu wa taala yombalal ci sharx li nga xamante ne mooy nawaqidu islam. Walillahi alhamdu wa ni'ma. Ashrité yi mu ngi fi, waxuñu lu dul toxal waxu borom xam-xam yi, ndax foofu nañu toll. Shuruxaat yi ñu ngi fi. Awma sikki sàkk benn yoon ne lu ñuy wax ku ko toppoon mu leer naññ sa bopp ak shurut yu ñu doon wax ak dawaabit yi, amul benn téere booy liir ci nawaqidul islam lu dul ni incha Allah di nga fahmu li borom xam-xam yi di wax. Lu xaw a lu ma tiit rek mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg a jàng téere bi seen bopp, dañ koy bëgg a liiral seen bopp, soit ay traduction français wala di ko liir ci yax bi noonu, te doo delluwaat ci Nu ko borom xam-xam yi faram-fàccee, doo delluwaat ci dawaabiti takfir ak mawani takfir yooyu, te xamoo kan moo war a takfir ak ku warul takfir. Su ko defee mu tàbbi nag ci ay erreur yu rëy rëy rëy, takfir koo xam ne laa yastaxiqu takfir ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne moo aju ci masala bi. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Lépp luñ ci juum, ñu xam ne ku doon wax moo juum, waaye loolu du diine Yàlla, du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran wax ko, njuumte la bu bàyyi ko ci ñun, ñu ngi ci jéglu suñu borom subhanahu wa taala. Ku ci jotit nga xam ne njuumte la, na nga xam ne ku ko doon wax jubluwaay bi nekkul woon loolu, na nga ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu daat koy jéggal. Lu ci dëppoo dëgg, ñu xam ne wax la gu ñu toxaloon mu bàyyi ko ci téere Yàlla bi, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wax ulama yi. Te dëgg nag dafa war a nekk loo xam ne moo ñu war a jiite fu ñu mën a nekk. Kon nag Yàlla rek a dul juum. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.